تفجسي من مرحبا كل بلد بمقامة، مرحبا بجدي ثقيل مثالي.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi fi kër Ablaye Xuma, futur maire, jàkkaarloog fi nga xam ne yaa Seyda boo xam ne soxna xalifa bi la. Ñu fas yéene ko laaj rek yëg-yëgam ci préparation gàmmu gi, rawatina kër gi nga nekk.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar tamit, di wax kontaante ak bégte ak sant Yàlla bu mat sëkk la ñu am ci préparation gàmmu gi. Préparation gàmmu nag nii rek lañ koy defee à tout moment. Ñu ànd ceeg suñ futur maire monsieur Abdoulaye Xuma, di espoir ci Kaolack nangaan, di yaakaaru dëkk bi it niñ koy waxee ci olof. Ñun nag ay ndaw lañu, gis koo xamante ni ndaw la ni ñun, ñu mën a ànd ak moom, jiital ko, teg ko ci bépp mairie bi, mu liggéeyal ñu suñ Kaolack nangaan. Lii muy def nii di joxe ay nag ak ceeb ak diwlin nag lu jëm ci wàllu gàmmu gi, lu mu xam la ndax ci la judd, ci la yaru, ci la màgg. Doo koy def gratuitement, pas de politique, parce que politique bi ñuy def loolu hors de gàmmu la. Lii nag biir gàmmu gi social lañ ci jublu ak dimbalanteeg doomu aadama yi, dimbalanteeg ñi ñëw ci gàmmu gi, nit ñi mën a lekk ba suur, naan ba màndi, daa di mën a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la Baay Ñas Cheikh Ibrahim Niass woote.
Jàpp nga ne daal war na mën a jël meeru Kaolack?
Alhamdulilah, ci loolu dañ koo am yaakaar njott bu rafet te di ko ñaan Yàlla fu ñu toll. Loolu rek la ñuy ñaan, ndax génne àddina ak li ci biiram jox àddina bi taxul nit ñi votel la. Waaye suñ programme bi ñu yore, buñ ko tegalee askan bi, am nañ ci ñoom yaakaar gu day ni danañ ñu ko votel bu baax a baax, ndax programme lañ indi fii ci Kaolack nangaan, te loolu di ngeen ko gis ci kanam incha allahu rabbi.
Gis nañ Kaolack ak jafe-jafe muy dund.
Métti lool ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, méttee na ci fu nekk. Ku la wax na la fii méttiwu dalay nax. Kaolack méttee na gauche à droite. Ñuy ñaan Yàlla nag jot ki nga xamante ni moom lañ yaakaar ñun, te di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan tamit ci guddi yi ñu toll ni muy guddi yonentu yi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla maire bi lan nga koy njëkk, loo bëgg njëkk mu taxaw ko ci waa Kaolack?
Lépp luy assainissement ci Kaolack nangaan première fois, lépp luy écran, luy loo xamante luy leeral dëkk bi soxla nañ ko ci dëkk bi. Assainissement yi boole ko marché yi aussi la même chose, dégg nga, ak xëyi xale yi, xëyi ndaw yi. Abdoulaye Xuma daal yaakaar goo xamante ni la suñ la waxee lu ci suñ programme rek sax dafay ëpp ci ñun fi mu ne nii, parce que nit ñi dañoo doy waar, dañuy am ngay am sa programme nga commencé exposé ko rek ñu commencé koo jël si say loxo. Moo tax dañuy teytu xaar tuuti nga xam ne buñ tegee li ñu yore ci table bi ñëpp danañ ko séenandoo.
Ñu ngi lay sant bu baax yaa Seyda.
Man tamit kontaan naa ci yéen, di remercier suñu leader bi ci acte yu rafet yi mu def, ëtt diine yëpp, kër yëpp it def na ci dara. Ñun ñi ànd ak ñoom it rusuñu te xeebuñ ñu, mu ngi diisoo ak ñun, di wax ak ñun, di defante ak ñun teraanga joo xamante ni amul ab ci kem kàttanam, te li muy def ci doole poosam la. Kon nag sant Yàlla bu baax, ne ko jërëjëf Abdoulaye Xuma, bravo, di ko ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam.
Ak ndimbal yi nga xam ne ni taalibe yi nekk ci dëkk bi dinañ ko mën a dimbale ko pour gàmmu gi.
Tey taalibe yi gis nañ fi ne leen di ñëw ñu leen di dimbale. Monsieur le maire jëlagul kii di def ay action sociale yu mel nii, nga jàpp ne bu ko jëlee du njëriñu Kaolack?
Waaw, moom Kaolack ñoo ko tànn parce que yàgg na, démb la woon du tey. Lépp lu mus a am mus na ko bokk ak waa Kaolack. Donc lii nii tey du lu ñu bett. Waa Kaolack si boppam ñoom xam nañu ko, moo tax nit fu nekk la nit di jógee tey di fi ñëw pour ñëw jël si. Donc moom noonu na ko Yàlla bindee, lépp lu mu am rek bokk na ko ak waa Kaolack, lépp lu mu am rek bokk na ko ak ay mbokkam. Donc moo tax tey yéen a ko gisal seen bopp, fu nekk rek nit jógee noo fa ñëw, te moom sax day yëkkati téléphone am sax lu gën a jafe di woote ne kaay leen jël. Donc loolu te yombul ci autorité, yombul ci nga xam ne ni souvent dañuy maye. Donc loolu ñu ngi ko si sant di ko si gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gis nañ Kaolack ak ay jafe-jafeem, tey bu jëloon maire bi loo koy njëkk a conseillé?
Waaw, bu jëloon maire bi moom ñun am nañ programme ba pare.
Boo xam ne ni maanaam programme boo xam ne priorité la d'abord ci Kaolack. Kaolack, ku wax Kaolack rek, priorité Kaolack mooy assainissement. Te déjà am nañ ci un programme bien défini boo xam ne ni étalé ko xajul fii sax, mais incha Allahu rabi priorité Kaolack mooy assainissement. Donc loolu moom féetee na côté ba pare. Waaw, lu si des dañuy continuer rek di liggéey comme nuñ daan liggéeyee, mooy jàppalante ak population bi, di leen di taxawu ci seen événement yu neex ak yu naxari yëpp. Waxtu bu nekk, heure bu population bi gestoo rek gis monsieur le maire Abdoulaye Khouma seen côté. Loolu moom duñ ci mus a dëñ. Voilà.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, nga fàttali ñu tur beeg sant.
Voilà, man maa ngi tudd El Hadj Omar Khouma, di frère Abdoulaye Khouma, monsieur le maire. Voilà, merci beaucoup.
Parce que chaque année gis ngeen sa bopp, chaque année ça se répète comme ça, chaque année nii lay demee, duñ ne. La répétition de pédagogie. Kon donc du lii nii tey la, pour tey la, tey la wala fii la yem. Bien vrai que du tey sax, mais dafay continuer. Du gàmmu gi moo tax lii stockage bi ngeen gis nii, du gàmmu kese ko indi quoi. Nit ki day jógee ko fu ne ñëw ngir lii nii. Moom d'habitude c'est quelqu'un koo xam ne daal social moom ci loolu lay dund. Politique bi da koo tegee côté sax, mais li muy gën a du yëgul rek social si lay gën a dund quoi.
Kon daal mi ngi jàppale doomu aadama yi ci biir Kaolack.
Si Kaolack bu baax, que ça soit mu nekk Kaolack waa ak ailleurs quoi, partout dans le monde, fu nekk di lay ñëwee di jógee di ñëw pour jëlee si sa ndimbal loo xam ne daal moom du si boole wax sax. Et puis te boo xoolee ni mu comporté ne va et vient yi, am na yenn autorités yoo xam ne du leen ci fekk, dañuy taxaw fële commande def seen commande, que ça soit mu ngi dem wala demut, moom il est toujours comme ça, il restera toujours monsieur le maire Abdoulaye Khouma. Ko moom kenn werante, kenn du ko netable si côté boobu quoi.
Conseil boo koy njëkk a conseillé bu jëlee maire Kaolack?
Waaw, fii Kaolack moom ku ne xam na problème Kaolack. Kaolack assainissement bi, infrastructure dafa bëri, ku ne xam na ko. Te loolu encore bilan bu on a am na benn programme, il est bien déterminé. Programme boobu moom kenn du ko werante, ndax premier programme boo déggee discours yi muy def yëpp wala sortie yi muy def, da ngay dégg mi ne Kaolack, ku ne xam na Kaolack problème mu Kaolack. Kon Kaolack mooy infrastructure, mooy problème mooy insalubrité bi toujours quoi. Te loolu mooy xam ne moom mooy nekk premier bilan quoi.
Ayca, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu di la jaajëfal soxna si bu baax. Maa ngi tudd Mass Diop, nekk quelqu'un benn ami boo xam ne daal.
مولد الهيرا خالته حجر المصطفى جسيم من مرحبا كل بلد بمقامة، مرحبا بالجدي ثقيل مثالي.